Ñu ngi nii di jóge Daaru Ridwaan ngir dem ci xalifa ba Cheikh Mamadou Habib Touré ci Arafat. Ginnaaw bu ñu defee suñu ziyaara fii ci Daaru Ridwaan ba pare, convoi baa ngi noonu, ngeen gis ko, oto yëpp ak ñi sëriñ bi àndal, taalibe yi. Convoi baa ngi nii, ngeen koy gis, war a dem Arafat incha Allah ci dëkku Cheikh Mamadou Habib Touré, xalifa Baye Serigne Mouli. Taalibe yaa ngi ànd Cheikh Mamadou Mansour. Cheikh Mamadou Mansour mu ngi nii ak otoom, ñu war a jël convoi bi pour dem Arafat incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Xabru bi sikar def def naan fi nag, ñu ngi nii nag xëy Daaru Ridwaan, ñu ngi ab ila Arafat. Waaw, oto yaa ngi nii def convoi baa ngi nii. Cheikh Mamadou Mansour ibn Cheikh Seydi El Hadji Abdou Ndiaye ak njaboot convoi nii, ñu ngi nii génn Daaru Ridwaan nii, ñu ngi nii di génn Daaru Ridwaan, ñu ngi nii di génn Daaru Ridwaan, ñu ngi nii di génn Daaru Ridwaan, nii di génn Daaru Ridwaan nii, oto jëm Arafat nag. Waaw, départ Daaru Ridwaan jëm Arafat. Waaw, ànd ak njaboot ak taalibe yi, ngir convoi bi nii ak oto yi. Waaw, di ñaanal Cheikh Mamadou Mansour, ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ibnu Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye. Waaw, siyaare bi def chaque année, ñu ngi nii génn Daaru Ridwaan nii jëm Arafat, siyaare ñëpp.
Ah, ma nga waaw.
Ñëpp di ñaanal ñëpp.
Waaw, ma nga waaw, ma nga. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokku jullit yëpp, di leen ziar, di bégte kontaante bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mansour Ndiaye Hadj Aliou Misra Aliou Ndiaye moo ko amal ak taalibe yëpp, taalibeem yëpp ak mbokk jullit yëpp. Bis boo xam ne Touré Diaba moo ko joxoon ndigal ne ko demal nga ziar ba mooy dem vélo ancien la ko sëñ bi joxoon ca jamono boobu L200 defe naa, te boobu sax vélo boobu yaakaar ne sëñ Fallou moo ko moomoon. Rëcc bis boobu nag moo dem ba toll fi mu toll. Convoi bi ngeen di gis yëpp ñooy ñi nga xam ne tey ñoo bàyyi ko, ñi bàyyi ko Dakar, ñi bàyyi ko Gambie, ñi bàyyi ko Kaolack, fu sax ci Sénégal, taalibe yi bàyyi ko fi ñëw fekk ci Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye ci Michel Aliou Ndiaye. Moo ko bàyyi ko am na mu ngoog. Kon ngeen xam ne yëf yi moom léegi international. Su jublisee kenn ku ci nekk fa nga nekk lu mu sori sori jaral nga ñëw fekkee si ko. Daaru nga xam ne mooy kër goog, mooy dëkk boobu nga xam ne tey moom Alaaji Sëriñ Udi Touré ba mu demee ba liggéeyante la mooy liggéeyante ci góoram gu tedd googu de di maam Alaaji Omar Ndaw, xajatuloon fenn fu dëkk bi di Daaru Ridwaan. Fi lañ fanaan ci démb siyaar si Cheikh si nga xam ne tey ñoo ko fi toogal tamate ko sëkk. Fa tabaarakallaahu, gis ngeen convoi boobu noonu ñëpp mabbu tey, waa dëkk bi, sëriñ si, njaboot gi ñëpp bëgg Cheikh Mouhamadoul Mansour ba kenn ku ci nekk tey bi ñu yëgee ne sëñ baa ngi di kenn ku ci nekk génn néegi, génn kër yi, abal ko njabootu Cheikh Mouhamadoul Mansour gi. Léegi nag ñu ngi nii bàyyi ko Daaru Ridwaan jëm Arafa ca xalif bu tedd bopp di sunu baay ju tedd jóg di sunu sëriñ bopp di Cheikh Hadji Alaaji Habibu Touré, nga xam ne tey fi mu nekk nii moo fi toogal maam Alaaji Sëñ Ulu Touré. Yaa ngi dégg, comme Gambie ak Sénégal benn lañ, lii bu amoon Sénégal dafay jaadu bu ko président bi yëgee, ebal njabootam ñu ñëw escorté comme bi nga xamante ñoo jëm Arafat. Waaye naka noonu bi ko Adama Barrow yëgee, moom itamit yebal ñi nga xam ne ñoo nekk sunu kanam di police yi nga xam ne fa tabaarakallaahu tey ñooñu jiitu di ñu escorté. Ñu war a dem nag ca ku tedd ka, ca sëriñ ba, ca ku baax ka, ca ku làqu ngërëm ka, nga xam ne tey ba mu nekk ak baayam ñaqal ko moo ko gënaloon toog di jàng. Waaye fa tabaarakallaahu booloon yëpp fees dell ci sunu borom ba góor gi gërëm ko, yëpp ko lam ko yëpp, jox ko lam ko jox, muy toj fépp. Moo toj Salala, moo toj Abi Samxut, moo toj Arafa. Ku àgg ci dëkk boobu da nga xam ne dëgg-dëgg liggéeyal Yàlla rek a takk. Góor googu nag fa lañ jëm, di Sëriñ Alaaji Habibu Touré, atala amru wa ayada wa nasara. Góor gi nga xam ne tey ba nga xamee ne sunu maam ju tedd ji di maam Alaaji Aliou Ndiaye, di waajuru Cheikh Mahamadul Mansour, wàcce na liggéey, fa tabaarakallaahu dénk na dénkaane bu foor bi nga xam ne tey mooy sunu texe àdduna ak àllaaxira, di Cheikh Mahamadul Mansour. Ki mu ko dénkoon may ko ko mooy maam Alaaji Sëñ Ulu Touré. Waaye maam Alaaji Sëñ Ulu Touré moom itam jël Cheikh Mahamadul Mansour Ndiaye boole koog sunu baay ji tedd ji di sunu sëriñ bi nga xam ne tey fa lañ jëm, di Baay Alaaji Abu Touré. Muy ànd ak moom, moo ko njëkk a jox sax wird salaatal fatiha. Fa tabaarakallaahu, dégg nga de, ñu ànd di liggéey liggéey bu sell ba jamono mu ebal ko ci sëñ Fallou Touré, mu jox ko lam ko jox. Góor googu nag moo toog, Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye, ku ne xam na ko, li muy dund mooy alquran, li muy dund muy sunna, la Yàlla wax loolu la wax, li Yàlla digle loolu ci la sax sàkk di ko jëfandikoo. Waaw, mu ngo su ko defee, wa awfu bil ahdi inna ahda kaana mas'uula. Cheikh Mouhamadou Mansour borom kóllëre la. Su ko defee nag, xam naa foofu la ñu taxaw. Kon daal ngeen xam ne rek siyaare boobu moo toll nii, wela ansa ci la commencé sëñ dem ba convoi bi nga xam ne tey kenn du leen ko nettali, xoolee leen ko seen bopp. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cey, waaw, jajaata. Waaw, mu ne dal ndànk, daw ndànk, dal ndànk rek, tegee ci yoon bi ba Arafat. Cey, waaw.
Mooy Cheikh Mouhamadou Mansour ibnu Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye, ñëw Gambie war a siyaare ji Cheikh El Hadji Habibou Touré Arafat. Ñëw fii, ñu hebal ko police su Sénégal, Gambia, pour ñu escorter ko, yóbbu ko mu siyaare ji Cheikh El Hadji Habibou Touré. Na fi yàgg te wér, tànd ngërëmal Yàlla, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mamadou Mansour, yàlla na fi yàgg te wér. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, ñu ngi tegu ci yoon wi. Cheikh Mamadou Mansour yàgg fi te wér, incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, mu ngoog. Kon nag ba léegi alhamdulilah rabbil alamin, mu mel ni Cheikh Mouhamadul génn na ànd ak njaboot gi, ñu bàyyi ko Daaru jëm Arafa. Bi ñëwee bay yéeg ci tali bi, oto yëpp taxaw. Cheikh bi daal di génn ñaanal njaboot gi, xool oto yëpp, xolam sedd guy, ma ànd ak njaboot gi. Léegi ñu ngi nii départ nañ Daaru, yéeg nañ ci kaw tali bi jëm Arafa. Police yi ngeen seen ci sunu kanam, police yi ànd ak ñun nag di ñu gunge. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla seet na xol. Li muy tegtale rek, liggéeyal Yàlla rek a takku, liggéeyal Yàlla rek a takku. Jaru ko joo gis balam ko tere du am njëgg. Kon nag fa tabaarakallaahu, bu nit ñi xamul ci loo nekk, xamul yow ci li nga nekk. Waaye Cheikh Mouhamadul Mansour, ni ko waa ji doon waxee rek, am kilifaay lu wóor. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul am nga solo. Xam nga ne lii am kilifa gu ko mat sëkk moo ko may lu ne mel te nangoo toppe. Kon nag ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax, di wàcce kàddu yi ba ci kanam, incha Allahu rabbi, dara du leen ci umbi, incha Allah. Ñu ngi jaar ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, kooku mooy dofu noo reeni. Waaye Baye Serigne Ndiaye, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Ni ngay wane liggéeyam, sa liggéeyam maam ju tedd ji le, yal na la ko Yàlla wane. Waaye di la ko wane ci sutura, ci mbaax, ci tiranga, ci lépp. Waaye li lépp liggéeyam Seydina Ousmane la. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk léppam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xaar ko mu ngi ñëw, xaar ko mu ngi ñëw. Li ngay jël nii ak sëñ bi nii. Yaa ngi fii nii. Farafeñe, Farafeñe. Lamine Como Soma. Suñu góor gi gërëm na la. Suñu waa ji gërëm na la. Suñu góor gi gërëm na la. Suñu waa ji gërëm. Garaaw, garaaw. Yaa ngi ñëw, dañ ko seet, ñoom dinañ ko seet, ñu ngi ñëw. Gisoo, ñu ngi ci gannaaw oto bi. Suñu góor gi gërëm na la. Suñu waa ji gërëm na la. Suñu góor gi gërëm na la. Suñu waa ji gërëm na la. Suñu góor gi gërëm na la. Suñu waa ji gërëm na la. Suñu góor gi gërëm na la. Suñu waa ji gërëm na la. Suñu góor gi gërëm na la. Suñu waa ji gërëm na la. Jëlu la de, jëluñ la de. Waaw, moo vidéo. Jëluñ la de. Lii lay jël. Waaw, bu ñu vidéo. Ñoom soo soxla. Suñu góor gi gërëm na la. Suñu waa ji gërëm na la. Suñu góor gi gërëm na la. Njaay Jaata amul morom. Suñu góor gi gërëm na la. Daara Gàmbi ñoom dañoo bon ne, waaye ñoom dañoo waroon di ñu xaar fii. War na Yàlla, dañoo waroon di ñëwee fii, ñu leen fiy fekk, ñu def action bu rafet, ànd ak ñun dugg Arafat départ. Diggante boobu gàtt na.
Convoi baa ngi nii di wàcc, ñi war a dugg biir Arafat. Waaw, xalifatu akbar Alaaji Abibu Touré, Cheikh Mamadou Mansour, xalifa Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye, yegg si nañ Arafat nii, war a dugg Arafat, war koo siyaare ji. Waaw, siyaare bu yéeme bu doy waar. Waaw, gis ngeen oto yi de, macha Allah, chaque année rek oto yi di gën a yokk. Waaw, kenn du Cheikh Mamadou Mansour. Waaw, lii yow moom yow rek la. Waaw, lii moom yow rek yaa ko fi am, du keneen. Ndiaye Jaata, waaw, kenn du yow. Waaw, cay ndeysaan.
Maa ngi sa kaw.
Cay Cheikh Mamadou Mansour Ndiaye Diatta Ibnu Cheikh Seydi El Hadji Ndiaye, kenn du yow. Waaw, siyaare nga dajale ci lii yëpp. Waaw, lii yow rek yaa ko fi am, kenn amu ko fi. Dañ lay ñaanal Yàlla guddal sa fan loolu te ànd wér, nga ànd ak say taalibe, ànd ak njaboot gi, ne leen dañ dem siyaare ji. Chaque année nii nga koy defee. Cay Ndiaye Diatta. Alhamdulilahi rabil alamina. Ñu ngi nii di waaj a yegg si Arafat. Waaw, ñu ngi nii presque yegg si nañ Arafat. Waaw, dëkk bu sell baa ngi ne le, moom ngay seen ne la ca kaw. Alaaji Abibu Touré jóge ko Daaru Ridwaan ñëw fii sanc fii dëkk bii. Waaw, Cheikh Mamadou Mansour, xalifaatu akbar Cheikh Seydi Aliou Ndiaye. Waaw, gis nga ko de, cey. Waaw, Ndiaye Diatta. Waaw, kenn du yow. Gis nga oto yi ni ñuy wàccee ci descente bi. Waaw, oto yaa ngi ñëw rek.